Samba yaa ni ngaan laale baaxu góor. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires, bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la, efficacité laa ko tuddee. Père Khadim, Cheikh bee ki fi indi fii si réew mi.
Waaw, Cheikh bi de li mu indi moom, man de gis naa lu ne, mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. Loo xamante ni boo ko yokkee de, boo ko naanee da lay, boo ko ci kii da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg.
Waaw.
Sérieusement parler, man wax dëgg yàlla day. Ah, man de sama waa ji ci jël moom, kooku du waxantu, kooku de nee na ma Xaadim. Ah.
May na la si.
Ah, affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de.
Boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen Waaw.
Non, fi ne nii moom Sénégal moom. Ne leen wóor seen aajo faju na.
Kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na.
Yoo tot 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 lay moom kay déggul ma la. Kay boo bëggee loo bëgg moom, boo bëggee 1 mètre, boo bëggee ñetti ngëp, boo bëggee ñeenti ngëp.
Kon yërëm naa ko jigéen kooku de.
Ah déet, xam nga góor nag moom wax dëgg yàlla moom.
Waaw.
Mais dama wax ni. Mais man création xamul nu mu ko defaree, man loolu mooy sans problème.
Moo jaaxal ñëpp. Nee naa ko bu nekk gis naa ko, mais bii
Da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi, mais bii.
Waaw.
Weddi gis bokku ci.
Ci loo xam parce que li gars yi yaakaar ak li ñuy foog ak ni combat mi demee, ça fait deux. Lu leer laa la wax.
Demba.
Maa ngi dégg gars yi naa ma ay Franc ëpp doole ak nangam ak sangam, mais gis nga combat bii. Mor, lamb dina jeex ñu ni mbër mi est-ce que ndax entraîné woon na wala ndax lu mu pare wala lu mu indi.
Kon combat bi mystique da ci da cee nar a feeñ grand.
Xoolal, entraînement bokk fa yoon, dara amu bokk fa yoon. Lii ma lay wax nii di nga ci teg sa bët Mor, te dinañ ko waxaat fii. Maa la wax lii kay. Maanaam duma lu ma fu ma ko teg. Ci lu bari nag. Waaw. Làmb ji nag am na fu mu doon demee, mu nekk combat boo xam ne si combat bu extrait combat bu neex lay doon, parce que day nekk combat boo xam si ci combat sport lañ koy canaliser. Mais combat fi mu toll nii dafa dépassé combat, du ñaari bëri yu entraîné rek war a ñëw bëre ci doole, ci xam-xam, ci technique. Loolu bokkutul ci làmb ji. Làmb ji dañ ko yóbbu ci aspect mystique fi mu toll nii.
Ah, instant bi gars yi ñu ngi ci dernière réglage ci côté mystique bi quoi. Ci yeeg yooyu.
Waaw, ci dernière Waaw, ci aspect mystique.
Mbay, waaw, maa ngi ñëw.
Ci aspect mystique bi fi mu toll nii fa lañ yóbbu combat bi quoi. Di nga ci gis lu garaaw. Moo tax soo xoolee boobaa léegi nii sax bëgguma di ci commentaire quoi, parce que combat bi dafa am dayo buñ ko yóbbu boo xam si dafa am lu mu dépassé lu bari. Bi dina bari ci jàppale bi. Am na ci mbër moo xam ne si ni ñu koy jàppale dafa am doole. Yaa ngi dégg ma la, am na ci mbër moo xam ne si ni ñu koy jàppale ci combat bi fi mu toll nii, munu ma la wax, munu ma la ko, munu ma la wax moo tey dayo bi nu mu toll.
Ci côté mara yeeg yooyu.
Waaw, am na ci mbër moo xam ne si nag li tax muy ñàkk combat dañ koy wor.
Dañ koy wor.
Waaw.
Mais munoo junj kan la, munoo xaw a cof.
Yii Mor kay, man yii sa live yi la, sa live laa koy waxe.
Wallaay ndeysaan.
Sa live laa koy waxe de. Waaw, lu leer laa la wax kay.
Jàppal nag nga téye ba combat bi weesu, ndax làmb day toll foo xam ne si ki faral Franc munoo ko wax lu mu dégg.
Waaw.
Ki faral Ama Baldé munoo ko wax lu mu dégg. Mais ñun ñi nekk ci làmb di ko dund, di topp làmb, xam fi mbër yi dugg, xam fi mbër yi génn, di yëg lu kenn dul yëg. Dama wax la benn information ak est-ce que xam nga ne ñaari mbër yi.
Waaw.
Am na ci mbër moo xam ne si sax bërki démb am na histoire bu am seen kër. Xaw ma yëg ko, xaw ma yëgoo. Ah, ba dara tuuru ci. Man nag damay junj rek, duma kii. Lii kay maa la ko wax.
Ci Lamb dafa doy waar.
Waaw. Te tey soo xoolee beneen mbër boobu coow am fa ba deret génn ca, deret jooju lu ko jig ci combat bi la, lu baax ci moom la.
Mbër bi këram amoon coow.
Waaw, mbër mi këram amoon coow, jàppante am fa ba am ba deret sax génn fa ci jàppante bi, deret jooju lu baax ci moom la. Waaw, maa ngi wax ak yow de.
Ah, mooy Grand Matar, yaay làmb, loo si làmb dañ koy jàpp.
Ah waaw, man de dara ump ma ci de.
Waaw. Déedéet.
Te dinaa la wax tamit tey Dinaa la wax leen mbër mi ñu daan day jël coup.
Lo TV maa ngi lay ziar. Day jël coup.
Waaw, mën naa wàcc ci quatre appuis.
Aman naa ziar naa la.
Man nañ koo daan ci quatre appuis.
Maanaam bu ma la déggee combat bi, comme yow li ngay wax rek mooy combat bi, maanaam ki si ki ñuy daan, maanaam combat bi, combat bu coow li muy bari bari nii ñu koy neexal li yëpp, combat bu nar soof la nar a nekk.
Man non, jël bi day gaaw, du yàgg, jël bu gaaw lay doon. Danaa lii lu mën a nekk sax, wala ñu bari naa, mais lii comment nan lay demee, nan la.
Kon làmb ji du doole kese.
Du doole kese de, du doole kese de, du doole kese.
Ah, mais Franc de séeréer yee ko yor moom, waa ndox mi.
Waaw, mais nag xam nga mbër yi soo xoolee tey combat bi, ñaari camp yëpp ku ci nekk am nga ngembul séeréer. Ñaari camp yëpp ku ci nekk am nga ngembul séeréer. En tout cas maa la wax lii, kii séeréer da koy jàppale fii, kii séeréer di ko jàppale fee. Mais nee naa la dernier réglage du combat bi 3 jours yi mujj la ci combat bi.
3 jours yu mujj yi.
3 jours yi mujj la ci combat bi.
Mais open press yi, open press yi, grand open press yi foofu noonu, foofu après open press bi souvent gars yi dañuy lijjanti foofu affaire yi de, après open press bi.
Waaw, mais nag xam nga tey dafa am mbir moo xam si maanaam tey li ko war a may ndam da koo téye te dafa am fu mu ko làq, te loolu pour ñu làqati ko dina xaw a jafe lool.
Pour ñu foqati ko day jafe.
Moo xam si dafa téye ndamam te ndamam fi mu ko dugal pour ñu làqati ko fi dina jafe lool, nekkul lu yomb, nekkul lu yomb de, parce que
Ah.
dafa am lu mu yoroon ba téye ko, mais dañ ko renforcer, parce que tey yow Mor yaa ngi may dégg.
Maa lay dégg bu baax, grand.
Boo xamee làmb dëgg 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 dëgg. Soo xoolee ñaar, boo xoolee jàkkaarloo ba mbërki démb
Waaw.
ci diggante Franc Eumeu Sène, nga xool jotaay bi nu mu demee, nga war cee jàngat lu bari. Ku xam làmb nag laa lay wax nii.
Non, foofu Foofu dañ fay ñëw. Man kay fi mu toll nii li ma bëgg a dégg moom, man fi mu toll nii li ma bëgg a dégg te dégg guma ko. Man dama xam ne ñaari mbër yi kenn ku nekk da ngaa am si loo toog, maanaam mystique bi kenn ku nekk daa toog si lu wér lu dëgër.
Ah bon.
Mais foqati bi nga wax, waaw, foqati bi nga wax moom ma jaaxal, kan moo war a foqati instant bii nii?
Lu dëgër. Waa Loolu nag fii laa la koy wax, jàppal li ma lay wax, dama laa wax ni la bu làmb ji desee 3 jours.
Waaw, bu desee 3 jours, 3 fan.
Ak ci bisu làmb ji.
Ak ci bisu làmb ji. Waaw.
Am na ci mbër moo xam ne si la mu yoroon fa la koy perte.
Maanaam mbër, yow mbër bi ngay wax jamono ji ci confiance la nekk nii quoi.
Waa toog na ci confiance parce que xam nga tey làmb tey dafa am nu muy doxee. Am na loo xam ne boo ci wéeroo ci sa ginnaaw Même boo demee làmb sax da ngay daanu ni lu mën a nekk, mais doo gëm ni yow da ngay ñàkk. Loolu day am. Mais làmb ji Combat bu garaaw laa lay wax nii, combat bu garaaw bu garaaw bu garaaw bu garaaw bu garaaw laa lay wax nii tey.
Ay lamb ji.
Mi ngi nii combat bi, combat Franc Ama Baldé bi, li ne ci biir combat bi ñu bari xamuñu.
Ah.
Xanaa ñi ci nekk di ko lijjanti kay ñoo la ko mën a wax, mais day na waar de.
Ah, man de gis naa benn sëriñ tey boo xam ne nee na fi ñu toll nii waa kër kii nu mu tuddati ñoo téye làmb ji, mais nee na bu ko waa kër Ama Baldé woowee, donc moom am na sarax yu mën a def làmb ji lijjanti ko.
Waaw, xam nga fi mu toll nii moom dama lay wax rek, parce que fi mu toll nii moom maar yi bari moom ci combat yi dañu profité liggéey liñ ci liggéey.
Dóor li ñuy dóor, waaw, dëgg la.
Waaw, loolu moom am na, mais am na ñoo xam si du ñu génn télémort de wala téléphone sax.
Te ñoom ay technicien la ñaa, loolu lañ lay wax, dañ naan la diw jekku na nii, mais après boo ma woowee Sarax yi génn, xam nga.
diw jekku na nii. Mais am na ci mbër boo xam ne daal li mu yor caaxaan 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 foqate wu ko de.
Am na ku toog si lu wér, mais fi mu toll nii li ñu bëgg mooy foqati ko.
Foqati ko sax moo dul yomb. Foqati ko moo dul yomb, man maa la wax lii. Lu junj rek garaaw.
Waaw, loolu junj la rek, gars yi jàpp leen, loolu junj la rek.
Waaw, damay junj rek.
Léegi nag Grand Matar, dama bëgg ñu ñëw si combat bi, ñëw si dernier réglage bi, mooy dernière signature bi keroog. Dernière signature bi, yow noo jàngatee ñaari mbër yi?
Waaw, xam nga
Côté moralement, affaire yooyu noonu quoi.
Waaw, mooy li ma la wax rek, parce que tey boo xoolee ñaari mbër yi seen jàkkaarloo bi, am na ci mbër bu ci nekk en l'aise, am na ci mbër bu ci nekkul en l'aise. Su fekkee yow takk nga gemb wala bëre nga wala yàgg ngaa préparé wala nangu xaritu mbër, parce que Man li ma gën a jaaxal ci combat bi, parce que dañ ni fës, dañ ni jàkkaarloo diggante Ama Baldé ak Franc.
Commentaire yi kan la?
Waaw, mais ci biir
Voilà, merci.
jàkkaarloo bi, Modou Lo lan lay def foofu? Nga tourné dem ci camp, nga dem tourné dem ci camp Franc. Eumeu Sène lan la fay def? Balla Gaye lan la fay def ci camp Ama Baldé? Lan lañ fay def quoi? Parce que combat bi diggante Franc la ak Ama Baldé.
Dëgg la. Loolu la gars yi, loolu mooy problème bi, loolu la gars yi di laajte ñooñu lu ñu fay def.
Yaa ngi dégg li ma la Waaw, loolu luñ fay def quoi? Ça veut dire quoi?
Même bi ñu ñëwee ñoom, même bi ñu ñëwee tey, mënoon nañ leen a bàyyee benn 5 minutes, benn 3 minutes ñu nuyoo, après ñoom ñu toog assister seen rak, kenn ku nekk assister sa rak, ñu bàyyi ñaari mbër yi wax.
Léegi nag loolu tax tey man la combat bi fi dara bi àgg, est-ce que nit ñi bàyyi nañ ci xel? Parce que combat bi fi mu toll nii, wax la leen bi nekkutul ci diggante Franc ak Ama Baldé kese de. Combat bi dépassé na foofu. Combat bi dépassé na foofu. Léegi combat bi mi ngi ci diggante Pikine, diggante Parcelles
ak Géejawaay.
Ak Géejawaay.
Wallaay ndeysaan.
Te nag ku xam làmb ni mu baaxoo ak làmb ni muy doxee, est-ce que bu waa Géejawaay jógee, waa Pikine jóg, ñu bëgg a sot waa Parcelles, est-ce que foofu néew doole dafa am?
Loolu nga yaakaar.
Lamb laa lay wax, analyser li ma la wax, dama ne la.
Mais waa Pikine ak waa Géejawaay jubóowuñu, ànduñu. Yow man loolu d'accord mu ko sax.
Déedéet, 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 xaaral, xaar ma expliqué la.
Waaw.
Xam nga tey déggoo li ma la wax, dama ne la dañ ne duplex am na diggante ak Franc ak Ama Baldé.
Waaw.
Modou Lo Parcelles la dëkk, Franc Parcelles la dëkk. Yaa ngi dégg li ma la wax? Mais soo xoolee ci leader yi làmb ji, benn Modou Lo nga mën a sippi Parcelle, xam ne moo fay leader numéro un. Mais boo demee Pikine, dafa am ñetti leader yu fa nekk, muy Ama Baldé, muy Boy Niang, muy Eumeu Sène.
Waaw.
Nga dem Géejawaay, benn leader nekk fa, muy Balla Gaye. Waa léegi calculal tey Eumeu Sène, nga calculer Boy Niang, nga soog cee teg Balla Gaye. Ci mel nu Modou Lo ci mel
Sama jabar Lo TV bi la.
Ci sa jabar ji la. Nga soog a seppi mel ni Modou Lo moo xam ne mooy leaderu Parcelle. Moo tax ma ni combat bi, est-ce que bu soog amee, est-ce que waa Pikine nag, waa Guédiawaye du ñu néewal doole waa Parcelle?
Dëgg la.
Li ma
Mais man grand, foofu ngay wax noonu ànduma ci de, xamul tax. Da ngay xool combat, certes boobu Balla Gaye 2 ñëwul woon, mais combat Franc Ama, Franc Sokh, Pikine ñëpp a ñëw, ñëpp ñëpp ñu ngi ci mobiliser, musuñ ko mobiliser, paa yeeg ñëpp ko préparé ñëw. Te keroog boo déggee Ama Baldé keroog daf ni Franc li nga am nii, man su ma ko amoon, su ma amoon sama mag bu may jàppale di ma jege comme nii, waaw, dañ ciy sant Yàlla quoi.
Tey ma wax la.
Par la suite la Eumeu Sène ñëw. Kon ñëw Eumeu Sène mën nañu wax ne kàddu boobu moo ko indi, ñëw Balla Gaye 2 kàddu boobu ko def. Mais est-ce que tey am Modou Lo ak ñoom Gora Sock ñi préparé ndoo ak Franc bokk regroupement, est-ce que ak Ama Baldé bii tamit ak Balla Gaye bii ak Eumeu Sène ñëw benn la?
Mais dinaa Ba tey ma wax la foofu lu gannaaw ba déglu ma attentivement. Est-ce que xam nga ne Ama Baldé bu jógee Pikine ñëpp jóg? Dama Boy Niang dina am combat, Pikine ñëpp duñu jóg. Eumeu Sène dina am combat, Pikine ñëpp duñu jóg. Mais Ama Baldé dina am combat, Pikine ñëppay jóg.
Waaw, Ama mooy Pikine.
Ma wax la secret bu garaaw nag.
Non, loolu kay leer na, loolu leer na Sénégal, Ama mooy Pikine.
Mi ngi noonu. Léegi nag tey ma tourné tey te tey xam nga yow damay bëgg ñuy xóotal parce que boo xoolee tamit Franc avant muy songu Ama Baldé, Eumeu Sène la njëkk a songu. Sax xam nga ni loolu tax tey Ama Baldé daan Gris Bordeaux laaj Franc. Xam nga lu tax loolu? Da ko bëgg a teel a freiné.
Mais est-ce que loolu rek moo tax, est-ce que nekkul côté financier moo tax mu teel a profité laaj affaire bi?
Non, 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 du côté financier. Ma wax la lu garaaw ci làmb parce que xam nga lu tax Ama Baldé dafa bëre ak Modou Lo, Modou Lo daan ko. Mu bëre Gris Bordeaux am ci Gris Bordeaux victoire. Ci làmb tijjee ko portiné Ama Baldé bu toogoon ni dina am combat bu baax te dina am combat bu ëpp kese digganteem ak Franc. Ba pare mooy Modou Lo dafa daan Ama Baldé yàggul. Waa léegi Ama Baldé tey bu soxla na tey Modou Lo revanche, mais il faut mu def sacrifice ci Franc daan Franc. Tey bu daanee Franc tey, mais day bëriwaat ak Modou Lo par force. Mor, lu garaaw laa lay wax de, li ma la wax ne bàyyi ci xel.
Non, démb rek démb maa ngi doon wax lu mel noonu, mais foofu ba ñu faa ñëw, man dama bëgg nga ñëw si Balla Gaye 2 teewaayam ak Eumeu Sène seen teewaay. Dama laa dégg sànq nga ne am na ñaari mbër yi, am na si koo xam ne démb nekkul à l'aise. Yaa ngi dégg? Mais teewaayu Eumeu Sène ak teewaayu Balla Gaye, est-ce que nekkul ñoom bi ñuy doog a ñëw yee nañ, am na lu ñu yee si Ama Baldé, mais est-ce que après amul luñ fay ci moom?
Non, fay ñu dara ci moom, dañ ko yokk doole, dañ ko yokk force.
Ah, mais bi ko Franc bi leen Franc nekkee di leen écraser, di wax ak ñoom, di leen dem benn par benn, est-ce que nekkul loolu tamit wàññiwut Ama ba dem ba benn instant Franc naan Ama Baldé na Franc naan Ama sama adversaire anam xanaa day nelaw wala day jooy.
Loolu ah waa léegi waa léegi nag Waa léegi moo tax ma ni la ba tey li may wax tey day am firnde. Looloo tax man la gis nga démb seen jàkkaarloo boobu dafa am lu bari luñ fay yee ci combat bi ba nga xam si tey looloo tax man la combat bi dina ci am mbër moo xam ne bu ñëwee stade bi dan naa kii du moom. Mor, man li ma la waxee dama ko xam de.
Wallaay ndeysaan.
Parce que xam nga lu tax? Franc dafa jàkkaarloo Eumeu Sène jàkkaarloo ko ni ko doonoo fi champion d'Afrique. Loolu doyul. Barki démb mu jàkkaarloo ak Ama Baldé, Balla Gaye toog, Eumeu Sène toog, mu leen di yàq keteme. Waaye léegi ñooñu tey bu signé ci contrat ba jeexee, li wër mbokki Ama Baldé, li wër mbokki Eumeu Sène, li wër kër mbokki Balla Gaye, lan mooy seen devoir ci combat bi? Mooy nu ñu mënti def dinañ ko def pour Ama Baldé daan Franc tëj gémmiñam.
Dégg naa am na mbër bu mag bu génne xaalis bu bari pour Franc, pour kenn si pour kii Franc ñàkk combat bi, mbër bu mag.
Déggoo li ma la wax da du xola te du mbër mu xola du mbër mu sax du mbër sax am na ñu gën a am na ñu ëpp doole ñoom ñu ngi ci ginnaaw pour Franc ñàkk combat bi.
Cey làmb.